Auzu billahi min asheytaan rajim. Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billah. Jërëjëfati Sëriñ Cheikh Ndigal Sène, Seexuna Sëriñ Cheikh Ndigal Sène, yàlla na fi yàgg loolu te wér, ak sëriñam bu baax ba Cheikh Ismaila Diouf Nouroullah, ak sunu wasila Sëriñ Bachiru Mbay alxuraan, yàlla na fi yàgg lool te wér. Yàlla aar ko, wat ko ba lépp lu mu bëgg a liggéeyal sëriñam bu baax ba Cheikh Ndigal Sène, Yàlla mën loo ko ko. Kon mbokk yi, Modou Baye Fall moo dellusiwaat di leen ziyaara, di leen balu xaq te di leen baal, di ñaan sunu borom mi nga xamante ne moo am ndimbal, mu boole ñoo dimbali, defal ñu tawfiix, defal ñu taysiir, defal ñu sahaadatu daarayni. Ah mbokk yi, li ñu bëggoon a jàllale rek, ndeysaan, ñu ngi bëgg a jàllale tey ci jeunes yi, grand yi ak xale yu jigéen yi. Ndeysaan, jamono soppeeku na, doxinam soppeeku na, waaye li Yàlla bindoon soppeekuwut, li Yàlla waxoon soppeekuwut. Lii kaamil la, kaamilu alxuraan la. Li Yàlla wax yépp a ngi ci biir, te yemul ci kaamil bi, def na ay xadiisul qudsi teg, Yàlla bind ñépp teg ne jaamu leen ma yéen ñépp benn, ñu lànk. Yàlla bind ñépp teg ne lii laa bañ, lii laay aaye bopp, lii laay aaye, lii laa bëgg, lii ku ko def ma sopp la nga sopp ma, lii ku ko def nga noonoo ma, ma noonoo yow, yow mal xiyaam ma dugal la sawar. Ndeysaan, Yàlla wax loolu teg. Boo génnee ci mbedd mi, dangay jàpp ne sol lu gàtt dafa dagan léegi. Man loolu moo ma gën a yéem, man Modou Baye Fall di wax ak yéen. Li ma gën a yéem ci àdduna bi instant bi nii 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 nii, dangay génn ci mbedd mi jàpp ne maanaam sol lu gàtt dafa dagan, bàyyi sa bopp ci biti dafa dagan. Yaa ngi dégg, góor ñi nag commencé di sol lu bon, parce que jigéen yaa ngi sol lu bon, góor yi ñu commencé sol lu bon, ay tubéy xotteeku leen ñëw. Ay mbokk yi, xool leen ni nga xamante ne moom la ku bëgg a baax di doxe ngeen di koy doxe. Jamono bi yàqu na de instant bi nag. Li Modou Baye Fall di faral di wax rek, képp ku mucc Yàlla la muccal, waaye nekkatul sa ngóor. Kon xele yi góorgóorlu leen te xam ne Yàlla xele la gën a soxla ci jaamu ko. Waaw, Sëriñ Tuubaa bind na kulla man baadara waxtu sixari ilal huda israha waxtal kibar. Kon ndeysaan, ñun ñi nga xam ne Yàlla dimbale nañu ñu nekk ay xele, nañu daw wutali lu jub, nañu daw wutali lu baax. Bu ko defee Yàlla teel na sunu mag, duñu sonn. Waaye mbokk yi, àdduna jaxasoo na jaxasoo boo xamante ne kenn xamul. Dangay génn, dangay yéemu ci Yàlla, wallahi asim. Te bu neexoon Yàlla, benn xëy rek, benn xëy rek lay xëy, lépp jeex. Waaye ndeysaan, moom mooy borom arrahman, mooy arrahman, mooy arrahim. Moo tax mu bàyyi ñu rek ci sunu sago, ñuy def lu nu neex nag. Waaye wallahi asim, yawma yafirul mar'u min axi wa ummihi wa abi wa saahibatihi wa bani. Ay laaye yooyu kenn war na ci bàyyi xel. Waaw, bés bi nga xamante ne saa day taxaw, nit gis yaayam daw, gis baayam daw, gis xaritam daw. Daw yooyu dara waralu ko de lu dul kee dañoo bokkoon dëkkaale seen ci àdduna. Est-ce que amul lu ma ko def te fàtte ko? Nga ne wéy. Kon mbokk yi, nañu bàyyi xel ci Yàlla, nañu ragal Yàlla, nañu xam ne moo nu bind. Li tax mu wàcce ñu fii ngir nu koy jaamu Yàlla, loolu kese moo tax ñu bind ko, ngir ñu koy jaamu, jéem koo xam. Taarifuuni qabla an taabuduni, fa in lam taarifuuni fa kayfa taabuduni. Kon lillahi wa li rasuli, nañu jéem a xam Yàlla, jéem koo jaamu. Mbokk yi, loolu rek mooy solution. Instant bi nag, jamono ji nu mel, xale yi bon nañ bon yoo xamante ne ñoo gën a yées seen baay. Waaw, waaw, waaw. Instant bi nii nii nii, xale moo gën a yées baayam, te ci kaw ci kanam nag. Waaw, képp ku jiitu rek gën a baax ki ci des, parce que adduna moo yàqu, adduna bi moo jax. Waaye yal na nu Yàlla defal musal, suturaal ñu, wëtt ñu ak mbooleem jullit. Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla defal ñu jàmmu àdduna ak jàmmu alaxira.
Yàlla musal ñu ci pexeb noonu, musal ñu ci balaa, musal ñu lépp luy lore. Wa najjinaa min balaa ya dëhra yallaahu wa afatin ahatin maxuusatin mihanin zalzalatin siddatin wal faqri yallaahu ihanatin qillatin maa zillatin alabin wa faqatin atasin wal juu'i yallaahu. Salaamu aleykum. Kon bonne journée mbokk yi, jaa ngeen jëf góor.